War a jeex. Le procureur n'a qu'à prendre ses responsabilités, Pape Ousmane, que ñu wax ko, que ñu ñàkk ko, parce que nit ñi ñoo sonn. Fii amul kenn ku fi toog ko xam ne duñ la waxal, amul kenn ku fi toog ko xam ne duñ la sosal, commençant par man mii ak keneen ak keneen. Maak Salma ñu ngi fi sos sos boo xam ne kooku moom li Sonko wax sama xol la ci seet, ndax ka koy àtte wala ko ko war a déglu dina ko déglu, bu matee dinañ ci dellu si waat. Mënuñu toog, politique la ñuy waxtaane, actualité la ñuy waxtaane. Saa bu nit ki waxee loo xam ne yow neexu la, yow doo ko tontu ci ay argument, da ngay dem tontu ko Personnaliser débat bi, andi ay mbir yoo xam ne bés bu ñu la ci woowee doo wuyu, wala da ngay toog di jooy ci magum jëmm.
Personnaliser le débat. Te évoqué nañ ko, nga baal ma.
Déglul.
Yeggali la réponse du PM très rapidement.
Vous citez le cas d'un journaliste. Des journalistes qui reprennent soi-disant des articles. Est-ce que xam nga ce que la loi a dit? Vous, vous êtes journaliste. Le responsable poste principal, c'est le rédacteur en chef ou le directeur de publication. C'est lui le premier responsable. Tu prends un article, tu dis policiers yi ñu bëgg a génne, dañ leen fiy génne. Dama joxe benn misaal, dañ leen fiy génne parce que on veut aller prendre des rebelles du FDC, remplacer leen ko. Ngeen ne loolu dañ ko bàyyi mu jàll.
Merci beaucoup.
Yaa ngi dégg Ngoné.
Policiers yi, li ma fi waxoon fii la ci waxaat. Fii laa toog bëkki démb ne leen ay raison politique moo taxoon du ñëpp, waaye ñu am ñoo xam dañ leen ci jël, dugal ci seen ay nervi, dugal ci ay nit yu am ay 40 ans yoo xam mënuñu apporter dara askanu Sénégal. Ñoom ñu jël seen responsabilité dakkal lu nu mel, te ay volontaire la ñu woon. Léegi yow journaliste boo xam ne danga ne yow tey jii soi-disant chronique, parce que ñi fi nekk naan ne ay chroniqueur la ñu ñëpp, la majeure partie duñu ay chroniqueur, ay waxkat, duñu waxkat dëgg.
Wax sa xalaat.
Doonu pas wax sa xalaat. Nee naa la wax sa xalaat amoon na ci ay jamono yoo xam ne Pape Ousmane daa nga dégg rajo wala kii bu 17 jotee ku nekk di wax sa xalaat, doo fa dégg saaga, doo fa dégg wax bu bon, doo fa dégg wax bu ñaaw, ku nekk dina argumenté. Bu Mami Samb ootee wax ni loo xam ne amoon na ku ñuy wax
ñaaw sax dañ koy
Ñoom Njaay, ñoom Njaay PA yi.
Njaay PA yi ak keneen ak keneen.
Yàlla yërëm
Xoola boo waxee sax bëgg a wax loo xam ne dafa neexut a dégg, dañ lay coupé. Waa léegi fii nag ku ub sab télé boo xam ne ci ab fen nga ko amee, ci wax lu du dëgg nga ko amee, ci neneen ak neneen ñoo xam ñëpp xam nañ nu ñu ubbee seen ay site ak seen ay télé, seen ñeenti caméra, toog ne daj jàkkal askanu Sénégal, képp ku mën a saaga nit wala nga wax ko lu bon, nga invité ko ne ko kay wax. Te ministre communication tam, télé yi nga xam ne ak rajo yi nga xam ne ñoom dañoo waxoon ne amuñu këyit, lu mu ciy xaar? Parce que premier ministre dafa war a wax ak ñoom, parce que mënoo commencé benn mbir ba pare du am benn suite. Kon bu boobaa dañ naan ku mu neex am, ku am sa benn téléphone ubbi, ku am sa benn bic téye ne da ngay bind, ku xëy ne journaliste nga. Journaliste bi nekk Sen TV, ñëpp xam nañ ko ci professionnalisme. Man ba maa ngi koy gis ba ñu jàppee seen ka nekkoon tribune, Pape Moussa ca gendarmerie, moom képp moo fa ñëwoon wàllu ko, kenn fekk ko fa. Du patron wam, du ko koy fay, du kenn, moom moo fa nekk ba guddi ba bañ koy bàyyi mu ànd ak moom ak seen chauffeur. Kon tey kooku buñ ne ñëpp ne yow da nga professionnel, sa carrière kenn mësu wax lu bon, mësuñu ko gis, mësuñu ko dégg, da ngay am sa responsabilité bopp ba nit ku ñàkk fayda wala nit ku am lu bonam du ma ko jox, moo ko koy bindal. Ndax tey duñ ko ko wax, yow la ñuy wax.
Yaay endossé responsabilité.
Responsabilité bi ni ko premier ministre waxee léegi, ci yow moomu lay ñëw. Yow nag bu fekkee ne matoo mata di goo xam ne bàyyi nga ñuy jël mbir di la ko defloo, mooy li ma fi waxoon ne leen man du ma nangu toog ci plateau sama patron wala kenn ku takk ci moom di ma message naa man lii ngay wax Wala bindal sa une lii wala kii.
Waxal ci lii.
Bu ñu jàpp kan la ñuy jàpp? Du yow. Bu ñuy joxoñ kan la ñuy joxoñ? Yow. Fokk nag dëkk bi waaye jub jub jubal jubbanti boobu nekkul ci côté finance, nekkul ci côté organisation, dafa nekk ci côté nit ñi, ci côté communication. Man gëwmu ñu naan ay quatrième pouvoir duñu dara. Journaliste mënul fal état, mënul folli état. Dañ leen ko tàmmaloon di wax ay yéen a fal ndiw ak ay yéen a quatrième pouvoir. Du ngeen quatrième pouvoir, du ngeen cinquième pouvoir, ay nit ngeen dong yoo xam ne Dañu leen teg ci Sénégal mu nekk métier comme métier maçon, comme métier leen ak leneen.
moom c'est même pas faux.
Yàlla xiir leen ci yéen, ngeen di war a wax dëgg. Bu ngeen amee lu ngeen war a wax, ngeen wax ko. Fii am na ñu faat dëgg la, mais ñu faat ci dëgg ñoo xam ne li ñuy wax ak loo ko bañ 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 ak loo leen saaga saaga, bu ñu toogee da nga ne ah, ki li muy wax dëgg la. Moo xam nga d'accord ci ak moom, moo xam nga ñàkk ci d'accord ak moom. Mais bu fekkee da nga ne yow léegi yow journaliste nga, opposition nga bëgg taxawee, da ngay dindi sa site internet, dindi sa plateau, dem uti récépissé, ñëw nekk opposant. Bu état du Sénégal waxee suba, bu ngoonee nga tontu ko. Mais mënoo mbubbu làqatu ne journaliste nga wala chroniqueur nga, toog di saaga nit ñi, di wax lu la neex, di sosal nit ñi, ba pare nag ne yow dafa am ñu nekk sa ginnaaw, kenn du la laal.
Pour le cas de Simon Faye, ñoom les mêmes faits li leen ko li nga xamante ne tey moom moo xew, ñu convoqué ko moom, Lu ni mel xewoon na ci fan yee ñu génn, yaa ngi koy évoqué, mooy ki nga xam ne dañ ko convoqué woon.
Général Kandé ñoo ko fi bind.
Mbirum Général Kandé, Afrique confidentielle la ñu reprendre woon li
Confidence.
Waaw.
xam ne mooy seen benn titraay. Tey it ñu gisaat les mêmes faits liñ leen di reproché. Afrique confidentielle moo ko defoon, ñu republier ko ba mu jaral leen convocation wu ni wu ni wu ni mel.
Moo tax ñu war koo leeral. Kan mooy Afrique confidentielle? Liñ ciy wax yëpp dëgg la.
Surtout loolu
Kan mooy Afrique confidentielle ba ñuy jël ay di ko sourcé, di reprendre seen ay publication?
lii de la ñu bëgg a xam.
Ñoom ñooy ñan? Kan moo nekk seen ginnaaw? Lan moo leen tax a jóg? Faaw ñu leeral ko. Que nga nekk journaliste professionnel, muy man mi tey su ma reprendre woon seen article wax la ñu wax, dañu maa war a woo. Yow boo toogoon wax ko, dañ la war a woo. Keneen ak keneen dañ ko war a woo. Dama moo tax ma ne la commençons par fii. Nul n'est au-dessus de la loi. Mënuma bu ñu waxee ñu naan journaliste nga, journaliste nga, journaliste nga, ba lu la neex nga ne danga koy def, wala nga foog ne yow danga nekk benn intouchable boo xam ne kenn du la laal. Ay chroniqueurs yoo xam ne bu ñu xëyee suba ba ngoon li ñuy wax dara du ci dëgg, jànguñu ko, jonguñu ko, du ci papa, du ci yaay, du ci maam, donnuñu ko. Ñu nga xëy suba parce que yow bañ nga Sonko, ku ànd ak Sonko neexu la, ñu ne la waa kaay, yow yaa moom dëkk bi, yaay wax ci plateau yi.
Bay ironiser ay dee.
Te kuñ ci woo nga commencé woo di xool ni ngay def ak naan ay kii moo may woow ak kenn du ma woow ak kii mooy wax ak man ak kenn du ma wax ak man. Loolu ba kay mënul nekk. Faaw nit ñi ñu jox leen seen àq ak seen yelleef. Bu nit porté plainte, nga woo ko ñu plainte, woo ki mu plainte. Boo ko joxee dëgg ba ku nekk xam ne ci dëgg la nekk, keneen kii toog di wax dina xam. Mais tant que ñu ngi leen di bàyyi di bay bayal nii, ku dem tey bu subaa ñu woo la, kuñ ci convoqué boo demee comme Adama Fall moom taxaw jooy naan il paraîtrait, ba pare toog bëgg nekk ci deru nit ñi di wax, loolu day jeex de. Fii koo fi waxal léegi dalay plainte, soo plainte li nga ko tuddal wala preuve yi nga am nga ñëw, parce que koo ci fekk waxkatu dëgg day am fit. Suy wax soo ko xoolee danga naan yée kii la mu yor, ba pare mu ànd ko assurance boo xam danga naan non, kii xoola, il a toutes les preuves, am na ko.
Tay ndox.
Boo ko yóbboo mu naan non monsieur le juge, maa ngi jéggalu, wala dama yaakaaroon, wala il paraîtrait. Yooyu jeex na. Lii Ousmane Sonko def nag dafa am ñu ko ci war a jàppale, parce que moom ni mu ko waxee jàppalewul kenn, waxul kenn ñu jàpp ko. Mais ñi jàppeek ñi jàppaate ñoom ñoo war a xool.
Est-ce que ñoom waroon nañoo xaar sax bañ yegsi ci niveau bi bu ñu defoon seen liggéey?
Pape, ñi ngi def seen liggéey, mais ni ñu koy defee dafa yéex, te ni ñu koy defee moo baaxul.
Ah de.
Man damaa nekk justiciable, dama soxla justice bi comme keneen ak keneen nu muy soxlaa justice bi. Wax naa la ko fii barki démb ak Ndiaye, plainte ba ñu plaintoon waa kër Bougane Dany yooyu ñaata weer. Léegi yow pour yow ñooñ bu ñu dajewoon ak ñoom xàmmee leen, da nga leen di bàyyi ñu dem. Léegi bu ngeen xeexoon gaañante, fu leen di yóbbu? Fekk amoon na benn plainte boo xam ne kenn waxul woon fan la mujjee.
Moom sax neew fi biti réew am ñu mu dajal waajal boobu lu ñu war a bàyyi xel la.
Nan lañ ci bàyyi xel ci ñoom? Ñoom ñi ngi fi woon bien avant ñi di xew di.
Waaw, waajal bi waaw.
Ñi daje ñooñu ñëpp, Pape Ousmane, Badara Gadiaga ngay wax, Bougane Gueye Dany, Barthélémy Dias, ñoom ñi ngi fi woon di daje.
Waaw. Waaw. Waaw.
Ñoom seen daje du lu bees de. Man su ma gisee nit ñi di ci wax nii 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 sax damay ne kon ñi yëguñu lu xew. Yow Barthélémy Dias ak Badara Gadiaga yàgg nañoo daje. Barthélémy Dias dangaa fàtte xuloom baak Bougane Gueye Dany ci seen terrain bi nekkoon fii Sacré-Cœur, da ngeen ko fàtte. Badara Gadiaga dangaa fàtte ba lu mu yàqul Barthélémy Dias da ko fàtte. Danga ko fàtte wala? Kon tey ñoom ñëpp bu ñu daje wooye, te avant ñuy daje nguur gi nekk gu fi woon, avant ñuy daje Pastef def na ba falu, ñu ngi continuer di daje. Daje bi ban impact la am? Man sax au contraire daje bi nekkul ay daje boo xam dañ ko doon nëbb de. Daje bi ñoom ñoo ko génneel seen bopp. Daje bi du lu nëbbu.
Pour dire que daal ñoom ñu ngi.